لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
يا الله يا من لا إله خيره.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Quincaillerie Daaru Minam, waa kër Sëñ Abdou Hakim Mbacke, moo ngi fii ci Touba, tableau hôpital Matlabul Fawzeyni. Lépp lu ngeen aajo woo mu aju ci wàllu quincaillerie générale, lu ci mel ni plomberie ak sanitaire, matériaux de construction, lu ci mel ni ciment, fer ak béton, matériel électricité ak menuiserie, ba si étanchéité, adresse bi benn la: quincaillerie Touba Daaru Minam. Yéen ñu nekk bitim réew te bëgg ku leen taxawul seenu tabax, adresse bi benn la. Da ngeen fa fekk gérant bi di Serigne Mohamed Lo, mu ànd ak ay ndawam yu xereñ, taxawul leen ci lépp loo xamante ni moom ngeen aajowoo. Quincaillerie Daaru Minam mooy ñaanal xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu, mbokki téléspectateurs yi, nuyuwaat nañ leen fii ci Touba Mbacké. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci xibaar yi nga xam ne moom lañ jagleel weeru koor gi. Xibaar yi ñu doore kook waa daayira Muxaddamatul Xidma, di daayira bi nga xam ne ñoo nekk ci jumaay Touba ji te ñu yor li nga xam ne moom moo di liggéey bi. Ñoom nag ñuy def lu am solo, moo di mboolem taalibe yi nga xamante ni waxtu ndogu da leen di fekk ci lu jege jumaa ji, dañ leen waajal ay ndogu yu am solo yoo xamante ni lépp la ñuy waajal ngir képp koo xamante ne waroon na bu ñëwee mu mën a ndogu ci ay ndogu yu mucc ayib. Loolee nag ñu ci def ay millions yu takkoo takku ci diiru weeru koor gi, lépp rek ngir jaamoo ko Yàlla, waaye jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo di jullit yi ci weeru koor gi. Ñu ànd teewlu kenn ci ñoom, muy Serigne Abdou Lahad Bousso Matar, moom mooy secrétaire général daayira Muxaddamatul Xidma, mu indi ay leeral lu jëm ci ndogu yooyu ñuy baaxee mbokki taalibe yi.
Waaye nag barab bi nga xam ne mooy néegu Yàlla bi bopp Sëriñ Tuubaa bi, war nañ ko fiy dundal dundalin woo xamante ne bi, ndax dëkk bi dëkkub dajawukaay la, fu ne la ay mbooloo di jóge di fi ñëw. Am na it way néew doole yoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi di liggéey, war a delluwaat ci aneer yi, te bu waxtu dog jotee dana leen fekk ci dëkk bi te duñu am fu ñu doge. Ñooñu ñu war leen a faggul ay ndog yoo xam ne dañ koy waajal fii ba mu mel na mu war a mel, bu waxtu woo jotee ku mu fekk nga mën a dog. Ci loolu la Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu joxe woon ndigal li ci teewaayu Serigne Cheikh Oumy Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadil. Kere ba ñuy dem ci moom, moom la ñu àndal. Serigne bi joxe ndigal li, joxe woon wu leer nañ, muy atum 2005 ci la ñu ko tàmbali. Bañ koy tàmbali itam, tëbuñ tëb rek def ko mu mel nii mu mel. At mu njëkk ma dañ ko doon def par ajjuma, ma ca topp ñu di ko def ñaari yoon par semaine, ma ca topp ñu di ko def ñaari yoon par semaine, waaye di def yu ndaw ci biir jumaa ji. Ba ca toppaat nag di ñeenteel ba, ci la ñu ko génnee di ko def bis bu set nii ñu koy defee, mu tolloog xëy na 2009, bis bu set nii ñu koy defee. Su ñëwee, ni ngeen ko xamee te di ko ni gisee, at moo jot danañu waajal ay ndogu, danañu njëkk a waajal berndeel roox yi ci wàllu xam-xam, te mooy taxawal ay waxtaan diine yoo xam ne bu ñu jullee takkusaan ba ci kanam tuuti, 5h30 lañ koy tàmbali ba dog des lu toll ci 20 minutes, ñu yemale ko fa, nit ñu jóg dox ndànk ci seen teeg bakkan, dugg ci barab bi ñuy war a dogee, mën a toog toogaay bu jekk lu jiitu dog di jot. Nga xam ne daanaka bu ñuy toog bay noppi rek ci lay dog di jot, dana fekk ñu tegal leen lañ leen war a tegal lépp ci wàllu dog, ñu mën caa doge. Mu doon loo xam ne itam ñi koy def jubluwuñ ci lenn lu weesu ja sàkku tiyaaba, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne ku dogal ku woor da nga ci am yool bu toll ne yoolu ko wooroon, te du wàññi ci yoolu ko wooroon dara.
Mu nekkoon Serigne Abdou Lahad Bousso Matar, secrétaire général bu daayira Muxaddamatul Xidma. Ba léegi mbokk yi, ci xibaar yi fii ci résidence Khadim Rasoul, ni nga xam ne noonu la fi mbokki taalibe yi di nekkee ak gan ñi, saa su nekk bu guddi jotee, am na fi daayira boo xamante ni ñoom ñoo koy nettoyé ba mu set, muy daayira Abrar, nekk daayira boo xam ne Serigne Mountakha Mbacké Bachir moo leen jox tur woowu. Ñoom nag seen mission moo di setal résidence Khadim Rasoul ginnaaw bu taalibe yi ndogo ba noppi, lépp loo xam ne bâtiment la fa ak li nga xam ne mooy jumtukaay yi ñu utiliser, loolu lépp ñu daal di koy setal. Am na waxtaan woo xam ne seq nañ ko ak seen jëwriñ di Serigne Mamadou Mbaye, ñu ànd teewul ay kàddoom.
Kuréel la goo xam ne dañoo ànd jaayante ngir bokk ci ñiy seetal dëkk bi, rawatina kër Sëñ Tuba ak li ko wër. Daayira bi mi nga sosoo woon ci weeru kooru daaw, ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi. Mi ngi sosoo ci xalaatu Hizbut Tarqiyyah, Sëriñ Atou Diagne ak ñi ma àndal. Bañ ma ko yëgalee, ma def ci ay jéego, Yàlla def mbooloo mi wuy si ma. Bi ñu wuysee ci weeru kooru daaw yi, ñu tàmbali ko, woo ci ay association, woo ci ay daayira, Koñ ba ma dëkkoon woo ci ay benn benn yoo xam ne sax bokkuñu daayira, ñu ànd ñun ñëpp di ñëw di liggéey. Bi weer wi jeexee, kër gi, waa kër gi rafetlu ko, sëñ bi rafetlu ko, ñu jox nu dibéer ji ni nu dee leen ko wéyale. Dibéer ju ne nuy ànd ñëw ci kër sëriñ bi, biir ak biti bâtiment yi, juróom-ñetti bâtiment yi ne ci biir kër gi yëpp dañu koy nettoyer, dañu koy bale, lu fi mat a fóot dañ ko yóbbu di ko fóot, lu mat a raxas it dañ koy raxas. Noonu lañ doon def dimanche ju ne. Bu weeru koor bi del siwaateet ñu delluwaat fa ñu nekkoon. Dañuy def bu ñu dogoo rek, dañuy fexe ba dogoo si fi. Bu ñu dogoo rek, am nañu benn station, benn barab boo xam ni fa lañu teg bagage yi, bàyyi fa ñoo xam ni ñoo koy saytu. Ñu def si suñu biir lu mat quatre cinq équipes. Dafa am équipe boo xam ni ay xale yu jigéen lañ, ñoom ñoo féete fobeere toilette yi ak fobeere carreaux yi ak trottoir yi ak yooyu. Am beneen ñoo xam ni ay mag lañu, ñu def ko ñaari deux sous-groupes. Benn sous-groupe bi ñoom ñooy def raxas, dañu féete fa di raxas. Beneen sous-groupe bi ñooy di bale. Am nag beneen kuréel boo xam ne ay xale góor la composé wu, ñooy dem fa ndogale amee woon, ñu wër fu ñu doge, fu ndog pare. Xam foofa ñaari xeeti bagage ma ne am nga bagage yoo xam c'est à jeter, dañ koy sànni. Yooyu dafa am xale yoo xam ne ñoo koy for def ko ci mbuus dem sànni ci poubelle ba. Am na ci yoo xam ne ay kopp la ak i kaas ak i palaat yoo xam ni dañ koy utiliser waat. Yooyu ay xale ñoo koy jël yóbbu ca raxasukaay ba, ñu raxas ko, bu ñëwee rangé waat ko. Bu ñu noppee vérifier ba nga xam ne bâtiment yi yëpp ak cour bi yëpp set na, ñu soog a diggante daal. Xam naa ne entre 8 heures 10 heures, 8 heures 10 heures daal, Yàlla mën naa def lépp dana fi sotti, incha Allah.
Mu nekkoon daayira Abraar, seen njiit di Mamadou Mbaye, doon ñëwaat rek ci li nga xam ne moom lañ leen dénk ci résidence Khadim Rassoul, di ko setal saa su ne, rawatina ci biir weeru koor gi. Mbokk yi, dañuy dem ba Njaareem. Ku ne Njaareem ci weeru koor ne fulku, mu nekk jotaay bu am solo boo xam ne Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Bassirou la ko Cheikh Mamadou Mountakha Mbacke jox ndigal li mu koy teewee 2 at yi di ko fa nekkal, ànd kook Serigne Isaaxa ak mboolem kilifa yi. Loole nag nekk jotaay bu am solo boo xam ne Serigne Mountakha Gueye yàgg na koy jàng lu ëpp 40 at. Keroog nag am na waxtaan woo xam ne seq nañ kook moom ginnaaw bu mu amalee njàngum fulku mi ba noppi, ci li nga xam ne moom moo di yëg-yëgam, waaye taarixu xasida yi nga xam ne ñoo ngi koy jàng ci Njaareem ci diirub weeru koor gi. Ñu ànd teewlu Serigne Mountakha Gueye, di kenn ci ñi nga xam ne ñooy jàng fulku bu Njaareem bi ci biir weeru koor gi.
Ndax naa wax ne lii, Sëñ Basiru mi sosoon lii 1946, daana wax ni bu ma sañoon ñëpp di ko dégg.
46 ans.
Mu ngi bëgg a yàgg. Daana wax ne su ma sañoon ñëpp di ko dégg. Ah, booba kenn xalaatul lii.
Déedéet.
Waaye bëgg waaju baax. Te loolu mu ko bëggee woon am na. Wax naa ne la daaw waa Japon war ñoo ni ma heure bi ngeen di jeexal fii fulku bi ci Njaareem, te la ñuy xëdd ñoom. Nga xam ne kon àddina bépp. Kon yéen itam, yéen ñi yaatal ak di siiwal, leen war ni liggéey bi kenn jiituwu leen ci. Ndax ku ko dégg rek am ngeen ci tiyaaba. Te yéen bu leen noonu rek du dem. Kon yéen ñi ko jàllale loolu tamit dama koy wax, nga xam ne liggéey bu rëy rëy la, maanaam mboolem média yi xam ne benn liggéey ëppul bii, ndax ku ko dégg ku ne tiyaaba ñu mu ci am, yéen ñi ku jot yéen am ngeen ci. Kon loolu liggéey bu rëy rëy la, bu yaatu yaatu la. Yàlla Yàlla kattanal leen te defal leen ci ndam, kenn ku ne fa mu ne Yàlla fa ko ci ndam lu rëy te barkeel liggéeyam. Ah, jotaay bi moom ni nga ko xamee rek, wax nañu ko waxaat ko, jotaay bi Serigne Touba la. Cheikh Amadou Bachir moo xalaatoon lii, booba kenn xalaate ko nii, di ko defal Serigne bi, di ko liggéeyale. Ci téere bi moom moo ko dajale, téere bi may jàng moom la yoroon, moo ko dajale woon boppam noonu, am yu mu ci dindi, am yu mu ci defaat. Ñu demee nag ba 1900, def naa su fekkee jiwma 75, te Cheikh Abdoul Ahad moo bi ñu njëkk a jàng fulk boobu def ko ni ko daa bëgg mu taran, xam naa taran ñu bari duñu ko xam, duñu ko dégg. Waaw, taran mooy boo fee ndab bañuwaar ba mu fees ba fees, nga jël ndab lu tuuti nag teg ko moom, teg ko ca kaw, loolay taran ci wolof. Mu ne ko maam daal bëgg daal njàmbaas ko ci dama ci ñaanal, moo tax ñu boole ci bii. Waaye muy liggéey boo xam ne waxuma sax jëmmi téere bi ak ki def téere bi ak ki ko digle, waaye bërëb bi ñu koy defee rek lu mat a bàyyi xel la.
Mu nekkoon kàddu Serigne Mountakha Gueye ca Njaareem ci fulk bi nga xam ne ñu ngi ko fay amal at mu jot. Mbokk yi, ñu del si fii nii ci Touba Mbacké, ci résidence Khadim Rassoul, fi nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké Bachir fi lay dundalee weeru koor gi, ànd kook mboolem taalibe yi ak kuréelu waa daara Hizbut Tarqiyyah yi. Tey ji nag, niki àllarba ak talaata ji ñi nga xam ne moom lañ génn niki démb, fi nga xam ne ci résidence Khadimou Rassoul, sëriñ bi du fi dalal ziyaar yi, du fi ñëw sax, waaye ginnaaw takkusaan ci lay ñëw. Li nga xam ne nag moo ko fi indi moo di njàng mi rek. Moo tax biñ jullee takkusaan rek ci la sëriñ bi agsi, ànd kook ñi nga xam ne ñoom ñoo di mboolem kilifa yi, ñëw ci biir salle bi nga xam ne fi la ñu amalee njàng mi, teewlu kuréel gi nga xam ne tey jii moom moo doon jàng, muy kuréel Hizbut Tarqiyyah bu daara Kaolack. Mbokk yi, kuréel googu sax ci la ñuy tàggoo ak yéen ci xibaaru koor gi tey jii. Santaat leen, gërëm leen ci teewlu gi, dig leen daje ëllëg incha Allah ci yeneen xibaar yoo xam ne dana bàyyeekoo fii ci Touba Mbacké. Kon ñu bàyyi leen ak kuréel 1 bu daara Hizbut Tarqiyyah bu Kaolack ci njàng mu am solo mi nga xam ne jàng nañ ko fii nii ci résidence Khadimou Rassoul.
Barakatul lasil wujud wal xidam.
قد وجب لنا تنمي القدم. بركة الذي الوجود والخدم قد وجب لنا تنمي القدم. بركة الذي الوجود والخدم قد وجب لنا تنمي القدم. سبحان ذي البقاء والمخالفة من قال لي أمنا بلا مخالفة. ملك الذي القيام بالنفس وجب لا إلى كليتي قاد العجب. الحمد لله تعالى وكمال الخمسة والوحدة. لمن له القدرة والإرادة والعلم مع حياته العبادة. لمن له القدرة والإرادة والعلم مع حياته العبادة. لمن له القدرة والإرادة والعلم مع حياته العبادة. لمن له سمع كما له البصر مع الكلام بكل شيء ونصر. هو تعالى قادر مريد عالم حي هو الفريد. الله ربنا سميع وبصير ومتكلم وجاد بالقصور. لم ينه قط عدم ولا حدوث ولا فناء للذي منه الحديث. رب الورى ليس له تماثل ولا افتخار بل له من ماثل. حمدي لباق جل عن تعدد وعن توالد وأصل وتدي. ملكنا لم ينه عجز أو كراهة له وليس ينه كراهة. أحمد من جهل وموت وصمم لم تنه وقد كفاني الأمم. نفى للذي أمن وبكم لم يأني ونعم الحكم. إيجاد كل ممكن وتركا حديث لمن كفاك فضلا شركا. لا رب غيره ولا سواه، عني له تقرب الأداء. رسولنا نبينا محمد عبد الرسول يقتمى صمد. أما صدق بأمانة تذب لا بتبليغ إلينا الكذب. يقود من خيانة وكلمة حرم خدمتي لآل خدمة. يقود من خيانة وكلمة حرم خدمتي لآل خدمة. محمد بشر من له قدم.
كرسله مقدما كن ساقدا.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.